Yéen a ngi déglu Bawol Média FM, kaddu gi di bàyyikoo fii ci Mbàkke tableau caabi xàll wa jëm Touba. Bawol Média FM.
Noo ngi ñaan Yàlla, Yàlla nangul nu te aar nu te aar nu te sàmm nu ci barkeb Sëriñ Tuuba. Bis bi nag ñëwati na. Na jege si bu baax. Bis bi nag ñëwati na. Bu bis bi ñëwee, ñu boole ci sunuy jaamu Yàlla, waaye ak sunu feetu. Noonu ko daan waxe rek, tabaski neex dagan, am ci sa biir, am ci sa Yàlla. Xeeti ndaw kundaa yi nag ñoom, Yàlla ji moom daanaka bàyyiwuñ ko xel, biir bi rek lañ ci bàyyi xel. Wante ak feet la koo xam ne gii nag dañ cee war a jàngate lu bari. Lu bari lañ ci war a jàngate di ko yóbbuloo ba déwén. Du caagee ne julli gi rek ak xar mi. Lan yanaala llaahu luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Yàlla amul soxla ci yàpp wi, waaye ragal Yàlla gi ko lal rek moo tax mu di ko digle. Nu nag dañoo xamut tey fu nuy tàmbalee sunuy wax. Adduna bu jaxasoo bii, seet naa fu may tàmbalee, xawma ko. Ndax boo xoolee àdduna bii nii jullit yi mel, loolu rek doy na waxtaan. Boo ñëwee Sénégal gii nii jullit yi mel, loolu rek doy na waxtaan. Boo ñëwee suñu dëkk bii di Touba, jikko yu bon yii fi am ba tax ñu mën fi di ay rit di fi rey ay nit, ba sax ñu sant Mbàkke di bokk ca ray ga, loolu rek doyoon na waxtaan. Waaye politique bii nga xam ne yàq na sunu àdduna, tax na sunu àdduna yàqu na ba mën naa yàqaale sunu àllaaxira, ndax ci bàkkaar la ñuy dëkk suba ngoon, kenn ku nekk di wax loo xamut, di wax lu sa yoon nekkut, te ñooñu ci dugal, ndax ñoom la ñu war a waxtaanee. Ndax nag kilifa yi war a taxawu diine ji, ndax taxawuñu diine ji niñ ko war a taxawoo, ndax loolu lañu war a waxtaanee. Waa ànd ak yépp nag, ndax doomu aadama yii nag ñoom, ndax ñoom ñoo gën ñooñu ma wax, doomu aadama yi kese yi nga xam ne maanaam fu waay génn ñu sàcc la nga yor, bu ñu la mënee agressé, agressé, lekk la nga yor, bu ñu mënee war, wor la. Man de dama xamul yëf yi foo koy farale, ci kan nga koy farale. Koo wax rek dalaa neex de, kenn ku nekk ma nga jikko joo xam ne ji wóor na la ne daa nekk ci suuf di wax, waaye bu nekkoon ci kaw itam jikko jooju lay indi, ndax ki nekk ci suuf def lu bon, bu demoon ci kaw it lu bon lay def. Waaye saharal fasaadu fil barri wal bahri bimaa amilat aydi naas wal nusiqahum ba'da lazi amilu la'allahum yarji'un. Yàqu yii feeñ ci jéeri ji, feeñ ci géej gi, bu ko kenn jiñ Yàlla, boo kenn jiñ kenn, nun suñuy jikkoo noo ko yàq. Yàlla it bis bu set mu wan luy tax nu war a delluwaat ci moom. Noonu loolu laa gëm fatus rek. Waaye wa man arada an zikri fa inna lahu ma'isatan danka. Képp koo xam ni kii boole woo ma ci man Yàlla, lañ ci boo lañ ci ma def ca karaj. Ku ma ci boolewut, lañ ci boo lañ ci ma def ca karaj. Moom de jàmm duñ ko am li fekk ni ngi mel nii. Adduna baa ngi nii, lislaam baa ngi nii ci àdduna bi, yab nañ leen ci wàll yépp, te Yàlla jox na leen lépp, jox na leen moyens yi, jox na leen li ci aju lépp, waaye du tee dañ leen di yeb ba faw, ndax dañ caa boolewut Yàlla. Tey jii de wëral àdduna ba mu daj. Boo demee Yemen, gis nga mbir ya nam fa demee. Boo demee Afghanistan, gis nga yëf ya nam fa demee. Boo demee Syrie, gis nga dem yëf ya nam fa demee. Boo demee Palestine, gis nga nam fa demee. Boo ñëwee Soudan, gis nga nam fa demee. Niger, Tchad, foo xam rek yëf yaa nga fay bax. Te kenn amul nag jullit bu taxaw di ci wax. Te tey de Yàlla joxoon na leen moyen boo xam ne suñ ko jëfandikoo woon, moyen boobu dong moom nañ cee régler àdduna bi. Mooy tey Màkkatal Mukarrama gee ña fa nekk, Yàlla nangul leen te dangul nu. Aj nañ ba noppi, waaye fekkoon nañu bëgg a defar lislaam, aj googu mooy nekk mu'tamar islami alami, mooy doon congrès bi nga xam ne bii maanaam fa la ñuy daj, jullit yu baax yëpp daje fa, kilifa yëpp daje fa, parce que foofa cooma du fa dem, ay autorité ñoo fay dem. Bu fekkoon ne at mu jot ñi ngànk diini ji ci àdduna bi dañ leen woo foofee ñu daje fa, te Yàlla dong mu tax nag seen tendance yi jaar seen diggante yëpp ñu dindi ko, toog fa waxtaanee diine ji, fas la ñuy fas takk ko, ñu delluwaat ci réew ya, balaa déwén da nga gis lislaam soppi ko, ndax moyen yaa ngi fi, waaye volonté bi nag moo fi amul. Xeex baa ngi ne Ukraine ak Russie, coolaa ngi ne cobbay, waaye da ngeen xam ne nooy fay facture bi de. Gis nga facture bi, xaar leen tuuti ba guerre bi jeex, nun noo koy fay. Nouvel ordre mondial bi nga gis nii, Guerre boobu ci lañ koy réglé. Buñ ko réglé, nun jullit duñ bokk nag, nun dañuy seetaan, ci seetaan yi la ñuy bokk, te boobaa dana metti ci ñun nag. Waaye noonu mu mel nag, tubaab yi itam ñi ngi taxaw nag, jullit yi di xeex seen bopp, tubaab yi di leen xeex. Ñoom ana fuñ jëm? Fi ne mbirum góor jigéen mi ngay gis ak coow li ngay wax yëpp, fi ne boo demee Amérique, Joe Biden mi nga xam ne maanaam moo gën a bon Trump. Trump moom tàkk-tàkkal la boo xam ne boo ko laalee mu lakk la. Joe Biden nag ndox mu sedd la moo xam ne bii daa ànd ak posen. Tey yu bon yëpp ñoo koy tasaare ci àdduna bi, imposé ko suñ président yi, mënuñ ci dara, xamuñ fu ñu jëm. Fii ci l'islam, fii ci Sénégal, fii la solution bi mënoon di jógee, fii la solution bi mënoon di jógee, ndax nit ñu gëm a fi nekk, ñu bëgg lu baax, taatan cee sonn. Wante malheureusement jéemuñu dara, l'islam bi jéemuñ ci dara. Xanaa xëccoo ab tariqa sàngam, kii tariqa sàngam, kii fii laa bokk, man association islamique laa bokk, man gëmuma sëriñ si, sëriñ si dañuy tappale, dañuy def ni nangam ak ki nangam, xuloo bi ne coob bay ak coow li. Waaye doo dégg ñu tudd ab gouvernement, ñemewuñ ko. Seen biir kay la ñuy xasante ak di xeex. Wante maa ngi woo kilifa yi diine yëpp ne leen constitution Sénégal bii danañ ko tëggaat, ndax yàqu na. Dem nañoo dem a dem ba ñi ko tëggoon attanatuñ ko, danañ ko tëggaat. Buñ koy tëggaat nag rikk waay nañu fexe ba buñ koy tëggaat ñoom nañuy bokk ñi ko tëgg. Waaye li leen dal ci lii de, bu leen dalaatee dara du ko jar. Tëgg ab constitution boo xam ne yaa yore doole yi, yor mbooloo mi, yor baat bi, yor lépp, ba noppi boolewul la ci dara, amul dara luñ la wax, luñ la boole lu may buñ jàqee woo la. Boobu taxawaay de moom dañ cee génn, te leen ci génn nag mooy maase àndandoo nekk benn, taxawal diine ji, dëgëral ko moom dëgër. Boo léegi ku fi bëgg samp dara, bu la neexul ñu ne koy doo ko fi sampe. Loolu nag day dugg ci biir dustuur bi ñu xam ko. Sunu murit gi, yéen murit yi, képp koo ci xam ne sa taalibe gii yaa ngi koy jënde politique bii ba tax ngay wàndal sëriñ bi, sëriñ bi daa war a wax, sëriñ bi daa war a taxawee nii, sëriñ bi daa war a def lii. Yow lan moo tax ngay wax loolu? Yow sëriñ bi loolu boolewul ak moom. Yow da ngaa ñëwoon jaayante ne ko dama la topp àdduna ak alaxira. Alaxira da ngaa bëgg a dem àjjana, àdduna bii la sëriñ bi digal demal jaamu ji Yàlla, tegul ci yoon, del jub, bul sàcc, bul fen, bul rambaaj, bul wor, bul def lu bon. Loolu la sëriñ bi seq ak yow ci àdduna ba teg la ci siraatul mustaqima ba bu ëllëgee nga tàbbi aljanna. Waaye sëriñ bi sequt ak yow nag naan la demal politique sàngam, demal waxal politique sàngam, loolu sequ ko sëriñ bi. Engagement boobu loolu bokku ci. Gis nga, sëriñ bi du dem fekk sa tool ba am ñax mu ñëw di la ko bayal. Yàlla du defal kenn li man, Yàlla du ruujal kenn, Yàlla du farul kenn. Waaye boo ruujee faru nag amoo ndox mu andil la ko, mënoo saxal mu saxalal la ko. Waaye Yàlla du bayal baxaw kenn, du bayaatal kenn, du balal ci kenn, Yàlla du diqil kenn. Waaye bu ñor jotee te mënoo ñoral mu ñoralal la ko. Waaye Yàlla du góobal kenn, Yàlla du bojjal kenn. Boo amul ngelaw mu ñëw jëri la nga jëri. Waaye Yàlla du soqal kenn, Yàlla du walal kenn, Yàlla du sàqamal kenn, du toggal kenn, du wanal kenn. Boo reesu bu munta rees mu reesal la. Soo demee mënoo ko génne mu génne la ko. Loolu la seq ak yow sëriñ bi, loolu la seq ak yow. Kon li nga man toppatal ko sa bopp, seen politique bi yéen a koy toppatoo. Waaye foo toll naan sëriñ bi, sëriñ si nangam ak nangam, sëriñ si nangam nangam. Ma ne murit boo xam ne foofu nga toll ci sa murit, booy boo seetaat sa bopp xam ne la nga waxoon weddi nga ko. Sëriñ bi gàddu loolu. Koo ci xam ne kii foofu nga toll nag, xar mii moom boo demee bul ko rey. Xar mii ndigal a taxoon ñu di ko rey moom. Borom xar ma daa nangu woon, borom xar ma nangu, baay ba nangu, ndey ja nangu, famille bépp nangu ndigalul Yàlla ñu rey xar mi. Képp koo xam ne kii sa ndigalul kilifa nangu woo ko, boo demee bàyyi fa xar ma. Jigéen joo xam ne bii bu la sa kilifa digalee doo ko def, boo demee bul togg xar ma. Seen wujju lañ bàyyi woon ca Misra, ka ca des ñu yóbbu ko ci àll bu xonq ba, sànni ko fa, mooy borom doom ji tey mu nangu kilifteef googee ba tey lii am. Jigéen joo xam ne bii ba wéewoo sa ndigal kilifa, booye boo xar mi buñ la ko joxee bul ko togg, amoo droit togg ko. Képp koo ci xam ne kii da nga fee nekk nag politique bon bii tax nga yàq ko sa taalibe, yëf yaa ngi ci kanam. Sëriñ bi ne loolu boolewu ñoo engagement la, danoo jaayanteeg sëriñ bi, def ndigal bàyyi tere, loolu dong lañ seq ak moom. Keneen koo dégg muy wax nag la muy wax da koo xamul, waaye loolu lañ seq ak sëriñ bi. Da nga ci gis sax ñu àgg naan sëriñ si seen oto yi ñu rafet yi ñuy war, seen climatiseur yi ñuy taal, naw leen ko jox. Wallaay waxu leen dëgg.
Man de woto bii may war man na maa war ne benn taalibe ñuy wu ci wax, sama climatiseur bi benn taalibe ñi muy wu ci wax, tabax yi may tabax benn taalibe ñi muy wu ci wax, te maa la njëkk ci jàkka ji, maa la ci man, maa la njëkk ca daara ja, maa la njëkk ca tool yi, maa lay mujj a wàcc. Gis nga yenn yi caaxaan la. Yàlla andiwu fee ñenn ñuy tedd, ñee di torox. Koo ci xam ne kii addiya ji ngay joxe moo tax nga bëgg a ñaawal sa taalibe, téyel sa addiya ji. Addiya ji kenn laaju la ko, yaa engagé ñëw di ko jox Sëriñ Tuubaa. Am na yoo addiya yoo xam ne ger la, ger la mooy jox ko sëriñ bi ngir boo amee soxla sëriñ bi jóg. Boobu addiya ger la. Ñaari baat ñoo yett ñoo ne ñoo koy jox sëñ bi, téye ko. Sëñ Tuubaa laaju ko woon kenn, woowutoon kenn. Sëñ Tuubaa dafa wax ne allahu yansuru nii wal xal yatba'uni fil bahri wal bahri saa nafiin bila darari. Yàlla ma dimbale ma mel nii ma mel, ñëpp topp ma. Luñ ko toppee saa nafiin bila darari, dafay borom njariñ lu ënt ak lor. Looloo nu bàyyi ci sëriñ bi, waaye bu fi lor doon nekk ñu wan ko gannaaw daw. Kon sëriñ bi sun taalibe gi bu ñu foyee dëkk bii, caaxaan yaa ngi bëgg a bari. Nañ jàppale sëriñ bi ci dëkk bi. Jikko yàqu na kat, rey rek, sàcc rek, tappale rek, fen rek, wor rek, ba sax ñu sant Mbàkke di bokk ci ñi rey nit ñi. Loolu sëñ bi garaaw na. Ñi ñu doon yaakaar ngir Yàlla ñu dikk far nag yëf yi di wàcc seeni bopp, ñu di ko xool, ña toppoon seen gannaaw nu ñuy def. Loolu lépp dara warulu ko de. Lu may loolu ñu naan sëñ bi na wax, sëñ bi wax na bu yàgg. Sëñ Muntaxa dafa wax ne xool leen ci man, lu tey ñu xool ci moom. Wax na lu leer, xool leen ci man, ndax ñun dañoo mënta xool sëñ Muntaxa. Coow li ñuy wax nañ xool rek, ndax ñun buñ xooloon sëñ Muntaxa daañu rey nit, ndax daañu def lu ñaaw, ndax daañu ko wax. Kon lam ñu waxoon la ñu di sëñ bi wax na wax ju leer, xool leen ci man, xool leen ci man ak sëriñ si ci jiitu, ñi topp ci gannaawam di ay sëriñ, ñoom ñoo war a xool ci sëñ Muntaxa, taalibe yi xool ci ñoom. Kuréel yi nekk ci dëkk bi ay daayira, ci bu tarxiya laa koy tàmbalee, Touba ca kanam, Al Wafa bu Daaru Musti, maa ngi koy wax Académie Minan, maa ngi koy wax Xuratul Ayni bu Sëñ Suwaybu, maa ngi koy wax Safinatul Amaan, Xudaamul Xadim. Ñi ne ci dëkk bi nañ boole seen kuréel yi def ko jenn doole, jàppale ko Sëñ Tuubaa ci liggéeyam bii. Su boobaa nag, bu boobaa nag mairie bii fi nekk nga xam ne seen diggante daa mel ne dafa ay ñagas ñagas na mel ne dañuy wujjante, ñu bàyyi lii ñuy def. Mairie bi spécial la war a doon, ni dëkk bi doon spécial, ñëpp bokk ca, ñu taxawal ko jàppale sëñ bi ci dëkk bii. Loolu mooy wax. Waaye kuréel bu ne buñ doxee tuuti rek nga rek ñu tàmbale xaayo, ñii lekk nañ xaalis ba, ñii dugg nañ fi, ñii dugg nañ fi. Da ngeen di imaginer Matlabul Fawzayni rythme ba mu jógoon ba muy door a jóg, bu fekkoon noonu la continué woon ba léegi ba tabax mat ba tabax hôpital bi, ana kon lu mu fiy def? Waaye gis nga ko ba fi jógee ba xaalis bari, kenn ku nekk dugal ci tappale yi fi yàqu. Te kuréel yi fi nekk de, bu ngeen fexee ba mu daanu, jëru ngeen fi jéem a taxalaat dara, dara du fi taxawaat. Sëñ daara yi, xoolaat leen daara yi. Dëkk bi daara la, sëriñ bi da ko sampoon ngir daara. Léegi ñëpp ñëw nañu, junniy daara ak ndàngam ñu ngi ci dëkk bii. Waaye boo ko doon segg de, man damaa waat ni 500 daara yu baax doo ko ci am. Ñu ci bari ay tappalekat lañu, du ñuy jàngalekat, ay tappalekat dañoo dem ba mënta dem, ñëw dajale ko ni ñu naan dañuy tappale di jàngale. Loolu nag mat naa xoolaat. Daara yi war nañ koo teg ci loxol koo xam ne kii day jóg, maanaam topp daara yi, segg ko par benn, seet ñi mën a jàngale alxuraan ngir Yàlla ak Sëriñ Tuubaa, ñu jox leen daara yi. Te daara yi bàyyi ni ñuy victimisation di yërëmtaloo ko yalwaanaka di xuloo ab saako ceeb bu ñu leen joxe. Déedéet, dañuy am fayda taxawal daara yi taxaw bu wóor. Ñu ne ci taax yi nga xam ne amuñ lu ñu def, seeni waara di fay pay gu wóor, ñu jàngal leen lislaam bi ni ko sëñ bi bëggee bu baax. Ñi nga xam ne suñ classe gi nekk ca àll ba, ñu dem ca àll ba, gouvernement bi jox leen aw jiwu ak matériel, ñu dem liggéey yi, yar xale yi. Loolu mooy wax ci kat. Waaye lii fi nekk kenn xamu ko. Nañ boolewaat seen bopp, xam ne mbooloo mu toll nii buñ mënul dara ci ñoom la. Am na yoon woowu buñ ci jaaree gouvernement ak ñëpp a ci yem, fokk dañ leen bàyyi xel. Waaye nii ñuy def na nga xam ne yalwaan rek lañ def seen bopp yi, kenn ku nekk naan ku may dimbale sama daara ji, sama mbaar ma, sama na yooyu. Gis nga yooyu dañ ko war a passé nag sëñ bi. Yooyu ñàkk na fayda te suufe sëñ bi. Nañ weesu fii, weesoo guñ ko nag. Gouvernement bi ñaari Macky Sall laa leen indil, benn bi dama ànd ak moom, benn bi ma contre ko. Macky Sall président de la République ab liggéeykat la. Su ma ko waxee nag waa ji nee na sëñ Fall dañ koo logal, ma ne ko ku ma logal ma sàqami ko wan ko lépp, lépp laay sàqami wan na. Waaye dëgg nag dee ko waxal nit ki nag, ab gestionnaire liggéeykat la, ku mën a liggéey la, fast track.
Liggéey bu gaaw mën na ko, bu wóor, mën naa am xaalis, mën na koo toppatoo. Te it mi ngi def lu baax, ndax tey ñu bari ci kilifa yi nga xam ne nangu nañoo dem ci àll ba di jàngale, yor daara yi, bu jiwu jotee dana leen ci dimbale, bu engrais jotee dana leen ci dimbale. Man nag su ci boole woon matériel bi moom, bu soobee Yàlla boobu ñëpp dañ ma dégg. Te kilifa yu bari la koy defal nag. Te ku yebu laaj ku ñuy wax si Cheikh Bara Gueye, xam ngeen ko fii, laaj leen ko ba xam mooy jëflante kilifa yi, ba xam Macky Sall nu muy jëflante kilifa yi nangoo liggéey te ne ci àll bi liggéey te yor daara yi, dañ leen jox engrais yi, dañ leen jox jiw yi. Am na ñu bari yoo xam ne jox leen matériel. Te ab sëriñ nag, loo ab sëriñ nag buy loolu dong la séq ak ab gouvernement bu koy jàppale, daa bëgg bu taxawee ca kaw jàppale ko ba mu mën a liggéey. Loolu dong lañ séq. Soo ko joxee daal defal deseelatu ko dara. Loolu nag mi ngi ci def li ko kem kàttanam dëgg dëgg, dama leen koy seereel ci kilifa yu bari nag. Wante am na problème bu ci am boo xam ne bii bu ko yàq la, mooy gis nga noonu mu koy defee, ay kilifa yu ne ci dëkk bi nanguwuñoo liggéey, nanguwuñoo jàngale, ñooy def ni buñ ko joxee kilifa yooyu ci àll bi, ñu jaar ca kaw wut ay këyit, fal sa ay këyit, dem buddi ko, génne ko, lekk ko, tëddaat fii ci dëkk bi. Te ay kilifa la ñuy tudd. Yooyu tappale nag moom dana dañ, danaa ko topp par benn. Kilifa yu bari, kilifa yu bari jàmbat nañ ma ko fii, danaa ko toppatoo. Bépp kilifa bu ko def danaa la dénoncer ci àdduna ba ñu xam ne yow mi ab tappalekat bu mag, dóob sëriñ, doo dara. Ba mu leer nañ, parce que yéen tappale nit ñi, nit ki yor daara nekk ci àll bay liggéey, ñu di ko dimbalee fa muy liggéeyee, nga fekk lam dañ ko waroon liggéey, nga jaar ci kaw yow sàcc ko, lekk ko, tëdd fii naan ab sëriñ laa. Loolu du dëgg. Kon ministère bi ko yore na taxawaat bu baax, xoolaat loolu bu baax, génn alal ji ba noppi, ñoom war àgg ñoom àggut ñoom. Nit ñi itam nañ leen dimbale, ndax 7 kilo kemb kat xam ngeen ne du jiwu. Xaalis bi ngeen di génne muy ay milliards, na ngeen xam ne li ci ëpp ak siwut ci doomu aadama yi. 7 kilo kemb, xam nga ku ko ñemee jox nit ak 25 kilo engrais, xam nga ne yow mi ko jox sax, yow sax xam nga ne defoo lu baax. Ba noppi nag di ko ci topp nag naan joxe naa engrais, joxe naa di dugub. Bëkki démb damaa jënd fii engrais di ko yóbbu ca tool yi, brigade njurul bi am ci ko daje ak ñoom, jàpp ko, indiwaat ko ba njurul. Ma wax ko, mu ne ma dafa amut kayit, nangam ki nangam. Ma ne ko yéen a ñàkk jom. Man mi nga xam ne si bi maa ngi nii dem jëndi sama gerte, jënd sama engrais, nekk ci àll bay liggéey 22 at ñëwuma Ndakaaru, maa ngi ci àll bee tëdd. Lii ma am ngeen ne da ngeen koy jàpp. Mburu ma ànd ak i bët la de, ku ko lekk ku nekk du rees de. Muy bu njurul bii. Ma ne ko nii ngeen def nag di wër di jàpp nii ci àll bi ak engrais bi, waaye def leen ko sàcc yi ci àll bi ba jàpp leen. Bu ngeen leen jàppee rek nit ñi ba mën a sàmm, mën a bay. Kon Macky Sall, man liggéeyam wax dëgg Yàlla rafetlu naa ko, donte nag comme neex neel Sëñ Fall dañ koo logal, dëgg la. Man li ma séq ak moom mooy jiwu engrais, loolu ku ma ko jox noppi naa ci yow ak kenn beneen sëriñ itam nag. Boobu moom d'accord naa ci moom, liggéey bi aw na yoon. Waaye Macky Sall mi nga xam ne moom leader politique la, jiite APR, kooku de moom d'accord ma ak moom, politique am baaxut. Politique am moom politique gu cuune dëgg la, ndax nit ñi niñ ko bëggee woon, politique am bii doo nga tax ñu bañ ko, ndax injustice dañ koo bañ ci réew mi, kenn bëggu ko. Te doxin bii muy dox politique am, gaa yi di ko jàppale, doxin la woo xam ne wenn doxin gën koo ñaaw. Buñ nekkee ci kaw nag dañuy defee ne nun ñi nekk xamuñ ci suuf, waaye nun ña nekk ci àll ba di kaw kaw di baykat, ñun ñooy analyser géopolitique ba fañ nekk ca tool ya, ca daara ja laa wax, fa la ñuy nekk di ko analyser, di xam li xew, rawatina nag ñeneen ci def. Kon nañ xoolaat doxinu politique bi, dara baaxu ci. Nañ xam ne lii ñuy def nii du politique, lii du politique, lii moo ay tappale dong la, lii du dara, lii ñuy def nii du dara, mënta tekki dara, kenn gëmu ko te kenn du ko jàpp. Kon nañ dellu saat seen xel. Politique si yi nga xam ne ñoom la àndal, muy gaa yi koy jàppale, tàmbale ci ministères yi, gouverneurs yi, préfet yi, seen taxawaayu partisan bii ñu yor nañ ko bàyyi te taxawal fi réew mi liggéey liggéey bu leer. Boo liggéey ñu mën a joxe bilan boo xam ne bu baax la. Yoon yi ñu jaar bu ñu ko continuer te bàyyi politique bii di, boo liggéey bu ñuy jébbale bilan danañ jébbale bilan baax, waaye yoon yu ñëw baaxul. Politiciens yi nga xam ne ay opposants lañ, waaye yow ñoom nga war a gëm wala gouvernement bi nga war a gëm? Xoolal ñi nga ci xamoon ñëpp, kenn ko ci xamoon mu yàgg coow ko wax, léegi ba mu gisee dara lu ko jara rallier na, bàyyi fa nit ñi, wor leen dem feneen, nga leen di xool. Ne woon naa leen train bi balaa gu dugg ci dëkk bi, gaa yi dañ cëppeelu wër dëkk bi. Xool leen ba xam gaa yi cëppeelu ñoom déet, ñi ngi tëb cëppeelu, dañuy wër dëkk bi xaar train bi ci kanam, beneen train bu fël la ñuy yëgaat. Gis nga ñii ñoo bon, ñii ñoo bon sëñ bi, te bon ci doomu aadama yi. Benn politicien boo xam ne war nga ko wóolu amut. Ñii Ñi ci ëpp daal, sëñ bi, li wér te wóor, nit lañ yoo xam ne bii mu ci dor dara doomu aadama lañ fi nekkee. Waaye yowmal xiyaam dana ñëw de. Wallahi, képp ku jàpp ne maanaam da ngay jàpp ci ka jaar ci kaw nit ñi jàll, yowmal xiyaam nga tabbi àjjana, nit ñi da seetaan te ndax nga sa bopp. Député yii rek waaye fexe leen ba bu leen nu falalaat député yu mel ni yi jàlloon. Député yi jàlloon kat, li ma wér te wóor mooy kenn gisu ci boppam, kenn gisu ci boppam, parce que ay gars yi lañ yoo xam ne ay politiciens lañ yooyu. Dama leen ni woon mën nañoo tas assemblée, jërut assemblée di am, jërut assemblée di am. Ñi fi nekk nekk luñ fi kenn. Nañ bàyyi exécutif bi rek mu doxal lu mu doxal, baax na. Xoolaat leen seen bopp. 200 loi ak nangam yi ngeen fi weete day, mën na maa waat ne am na ca loi yu bari yoo xam ne leen leen gaw yowmal xiyaam te xam yéen a ko tey. Si attekat yi jërutoon ngeen di jàng seen njàng mu rëy mii ngeen jàng bañ naan ay saas ngeen atte yi ngeen di atte. Li wér te wóor way xam ngeen doomu aadama yi xam ne ni wéru. Man nañ cee bañ a man dara nag, bañ a manaan di dara nde danañ ci man yi dara moom. Atte moom bu dëgg ñëpp ay xam ne du dëgg. Cheikh Anta Diop daf maa waxoon ne gis nga lii ma jàng, ñeneen jàng ko, yow mii xam nga ko, dañu ba ko organiser te organiser luñ la ko rek, ndax luñ la ci wax nga xam ko. Kon lépp lañ xam. Si delloo si waat seen bopp. Journaliste yi, yéen nag, yéen ñi nga xam ne yéen a rambaaji réew mi te tas ko, yéen a rambaaji réew mi tas ko de, parce que journaliste boo xam ne amul investigation, amul dara, maanaam lu mu dégg wax ko, lu mu dégg wax ko, maanaam bu ñu la jëndee nga jar luñ la def. Jikko yu tuuti yi nga xam ne moo nekk ci journaliste yi, mosuma koo gis fi ñu toll nii. Lu xew ñooma te nit ñi lu ñu wax ni journaliste yee ko wax. Koo xam ne kii nag loo wax ñu def dëgg la, da ngaa war a xoolaat sa bopp bu baax, xam leen ni ngeen doxee du doxin bu baax kat, dara jaru ko. Li ci toppaat nag mooy ndax nag ñii ma wax ñëpp ak man mii, ndax nag ñun ñi ci des nii ñoo gën ñooñu ma wax ne gënuñ leen de, gënuñ leen de, parce que sàcc yi ñu na, agresseurs yi ñu na, tappalekat yi ñu na, fen yu rëy yi ñu na, wor yi ñu na, wuru yi ñu na, rambaay yi ñu na, loo xam ca gaayee ba leen koy wax mi ngi ci ñun, dañoo àgg wut foofu rek. Nañ seetaat suñu bopp, jikko yàqu, nañ dëppalaat réew mi. Nu ñuy dëppalaati réew mi nag? Dëppalaat réew mi mooy delluwaat ci Yàlla mu tedd mi ñu andi woon te digal nu te di ñu tere. Leen ndong ci mën a delloo mooy kilifa yi delluwaat nag, yaraat donga yi, delluwaat ci door yi, taal yi, taali jàngu yi, ñoom ñu nangoo joxe seen doom yi, ñu nangu leen a yar sa tarbi leen saatu mustaqim bañ màgg ci ba bu ëllëgee duñ mën a jàdd. Dellu ci Yàlla dong ñu may dimbal. Suñ jikko yàqu yii, nit ñi seen jikko yàqu na. Commerçant boo xam ne bii bu dara seeree, boo yëgee ne seer na, mu waaj seer, nga denc ko ba mu seer, nga jaay ko say dëkkandoo, rey leen ci ba noppi naan ab gouvernement nangam, yaa gën a bon gouvernement bi, yaa gën a bon fop. Te loolu gis ngeen ko fii, commerçant yoo xam ne daje nañ xaalis bu dul jeex, rënk ko, amu ci kenn koo xam ne nangu naa dajeeg moroom defar ab industrie boo xam ne bii da nga cay jël ay nit ñuy liggéey, wala may nga rënk ko ca banque ba. Inna la seen yaknizuuna zahaba wal fidda wala yunfiquuna fi sabilillahi fa bassirhum bi azabin alim yawma yuhma alayha fi naari jahannam wa tukwa alayha jibaahum wa junubuhum wa zuhuruhum haza ma kanaztum li anfusikum wa ma kuntum taknizuun. Gis nga alal boo ko rënkee ba faatu, yawmal qiyaam ca sawara lañ koy tàngal, di la ko ñaas, di la ko ñaas, di la ko ñaas ba ma ngay tàbbi sawara. Bokk julli yi, nañ delluwaat ci diine, nañ delluwaat ci taalibe, nañ delluwaat ci jub, nañ delluwaat ci bëggante. Gouvernement bi na yërëm doomu aadama yi, dimbali leen, jàppale baykat yi ci ñi gën a sonn lañ bokk. Noo ngi nuyu ñëpp, noo ngi sant ñëpp, noo ngi gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Mbàkke, yal na nga fi yàgg te wér. Mbooleem jullit ñëpp yal nañ ko teewee ay déwéni déwén.
Yéen a ngi déglu Bawol Média FM, kaddu gi di bàyyikoo fii ci Mbàkke tableau caabi xàll wa jëm Touba. Bawol Média FM.